Ko.
Waaw.
Kontaan naa ci yéen torop.
Waaye nag xam li ma jaaxal.
Ah.
Lii nga ma tegloo fii tey ak kuy ñëw.
Gan gi ma ama rëy. Boo gisee fauteuil bi rëy nii, nga xam ne gan gi ma am du ku ndaw.
Boo gisee yàpp kañ xamal na.
Non, man kay nee naa lii musu fee am.
Waaw. Waaw.
Lii.
Waaw.
Ay.
Gan yi kat ku fi mës a ñëw saisi lañ koy jox. Gan gi moom nan la toll?
Ah Njaay.
Gan goo xam ni boo dégg rëy ci baatin.
Mbaadu américain la.
Waaw.
Rëy ci baatin. Waxuma la rëy, waxuma la rëy comme Paco doxa yooyu de.
Rëyul.
Waaw.
Ah, doxawul. Kon lu ngeen koy tegalee siège bi?
Déedéet, rëy ci baatin waa rëy.
Ndeysaan.
Baatin waa bëri doole.
Waaw.
Ki ma andi tey,
Waaw.
Man ak doomi naa.
ah, du ma wax sax ci moom lu bari. Ndax daa ànd ak ku war a wax ci moom. Daa ànd ak ku ko war a teeru gunge ko ba mu yëg ci kaw.
Animu.
Kan la?
Gan gu rëy. Kilifa gu mag ci réew mi. Di taxawu réew mi nag.
Ki indiwul mag, ki indiwul Macky yow.
Wuy ma. Ñëwal ma xool.
Jaraafoo Ndooy, jaraaf nga.
Ndeysaan.
Mbay Ndooy mooy sa baay, Yàlla la may.
Ndeysaan.
Jaraaf.
Alaaji awul.
Jaraafoo Ndooy,
Waaw waaw.
Alaaji awul.
jaraaf nga.
Man ma aw kii kan la?
Jaraaf bu Wakaam laa andi.
Ndooy mooy sa
La ilaha illallah.
Jaraaf bu Wakaam.
baay, Yàlla la may.
Kooku kana?
Youssou Ndoye.
Jaraaf Yuusu Ndooy, Marème Njaay Demba Jeeni Beeñ
Man faw ma jóg. Faw ma jóg.
Jóg déet.
Cey.
Waay.
Kumpan ca beeñ, Aminata ca beeñ,
Un.
Xam ngeen nag ponkal laa de.
amu nag ca beeñ, waaye ñàkkin nagit ca beeñ.
Un. Un.
Teng maa faalax jee maa faal maa faal mi goroon
Un. Cey.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
xeetu beeñ samaam
Nekkende
Cey.
Kontaan naa jaraaf.
moo yettu guy
Sanex Samba
mbokk mi nekkende Samba.
def ko gaal yettug silaan mu di joow.
Moytul ataaya.
mooy borom
Jaraaf Yuusu Ndooy,
Ndeysaan.
Cey.
Alaaji Mbay Ndooy sa baay,
Bismillah.
Cey. Bismillah.
Alaaji Mbay Ndooy, Alsaan Ndooy baayam, Yuusu Ndooy samaam Ali Ndooy moo jóge Yoof sanc Wakaam 1601.
Ndeysaan. Cey. Cey. Aha. Mhm. Ndeysaan.
Yuusu Ndooy donay baay Biram Ndooy, may xara Ndooy baay Biram Ndooy, mayo balax baay Biram Ndooy, baay Biram Ndooy ab taaw njañ ca kunuun njañ ca mbaaw.
Ndeysaan. Huh.
Yow boo faloo jaraaf war naa mën a ne yow la réew mi xam, yow la Macky xam.
Ndeysaan.
Jaraaf Yuusu Ndooy, may xara Ndooy, baay Biram Ndooy,
Cey.
Ba mu àgg.
mbas may samaam, mbas mbay samaam,
Cey.
seex na 13 fois. Mbas mbay samaam, këti yaay dala ndooy bokkul ak këti yaay mbay ndiir.
Ndeysaan.
May xara ndooy baay Biram Ndooy oo dundal ba mu yàgg lool say may di baawaan.
Amiin.
jërëjëf waay.
Jaraaf nga, jaraaf du Cap-Vert,
Jërëjëf. Jërëjëf.
Ah.
yow la réew mi xam.
Jërëjëf.
Jaraaf fu Cap-Vert, yow la Macky xam.
Merci. Jërëjëf.
Dundal, dundal, dundal,
Yow it dundal.
Yow it dundal.
dundal ndooy ba mu
Yow it dundal.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
yàgg lool say may di baawaan.
Mën nga koo xaar ci oto bi.
Noo sant?
Ngom, man maay Assane Ngom
Assane.
Jërëjëf Ngom.
di waykatu lébu yi.
Jërëjëf. Xam nga lii nga def nii sag dee da coo xajoon.
Dëgg la.
Xam nga lu tax? Boo doon faux pas di dee.
Mhm.
Parce que kilifa yu toll nii
Waaw.
Nga kañ ko.
nga leen di kañ sa bakkan ngay jaayanteel.
Waaw.
Maa la ko wax boo jàddee xam.
Buñ la rayul ñoom say mbokk rey leen. Parce que tey am na noo doon dérivé rek.
Maaraat ya.
Waaw.
Dama ni jaraaf moom mi li mu wax ànd nga ci wala àndoon ci. Sa bakkan sowe na.
Sowe na.
Askan sowe nga.
Sowe nga demal.
Goreel nañ jaam.
Ah, xanaa xamoo booy ànd ak ku lay kañ.
Jërëjëf.
Waaw.
Àndal ak ku la xam.
Yaa la ko wax.
Jaraaf nga baal ma.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Marchandise fa muy jare.
Kàddu Seex dellool yat wi.
Jaraaf.
Yat wi diis na ci yow.
Da moo ma ko dénk ne ma téyel ma ko.
Maa ko dénk.
Waaw, waaye jox ñu ñu yam.
Ndakaaru nga téye de.
Ndax yow
Wakaam nga téye de.
Téyel.
Ndakaaru nga téye.
Téyel.
Wakaam. La ilaha illallah.
Jox ñu ñu téye.
Téyel.
Jox ñu ñu téye.
Waa teg ka sa boor. Wallaay wallaay.
Cëm.
Wallaay. Ah, alaaji defal nii.
Waaw.
Nee na nga teg ko sa boor.
Kañu.
Ne
Ndax ah ma teg ko sama boor.
Teg ka sa boor noogu rek.
jox ko mu teg ko booram.
Nee na nga teg ko sama boor.
Waaw, te noogu noogu.
Day yéen tey ngeen xam ni lépp dëgg la.
Noonu noonu noogu. Voilà.
Tey ngeen dégg dëgg.
Jaraaf.
Waaw.
Ah, yat wi ëpp naa teg nii, bàyyi ma wéer ko nii jaraaf.
Waaw.
Wéeral baax na.
Wéeral noonu.
Jaraaf.
Jërëjëf waay.
Ndeysaan.
Kontaan naa. Jaraaf sagal nga ma.
Jërëjëf. Yal na Yàlla kontaan si yow.
Ndax nag dañ maa sas ci kër gi fii.
Ndeysaan.
Ne ma Cheikh, ma ne ko naam, kii di sama xarit, kii di sama xarit, ñu ne ma bëgg nañu gan bu ñëw ci kër gi nga andi ñu.
Dëgg la mbokk, tubaarkàlla.
Dëgg la.
Jaraaf ma toog, sama xel yedd ma, waxtaan ak man, ne ma Cheikh koo andi ngonal ku dul jaraaf Youssou Ndoye bu Wakaam, andi woo kenn.
Mhm. Mhm. Waaw. Waaw waaw.
Dëgg la.
Ma ñëw sa kër waxtaan ak yow. Waxtaan ak sa mbaboor ñi ngay àndal. Ñoom ñëpp ñuy ku baax. Mu yombalal ma ko ba mu yomb.
Ndeysaan.
Ndax ku xam jaraaf, gàddu Sénégal, gàddu Wakam, gàddu Cap Vert, xam ne amoo jot.
Ah. Ah. Dëgg la. Cey.
Kon boo ñëwee ci ngonal gi, ah jaraaf sas nga ma. Jërëjëf.
Dëgg la moom, jërëjëf.
Bàyyi naa la ak yàlla mi am sa fay. Yàlla ma yàlla fayal.
Jërëjëf.
Kër gaa ngi nii.
Cheikh, tey da ngaa mel da ngaa kontaan.
Fay la fay jullit rek.
Kee Saane,
Waaw waaw. Sani Alaaji Góora
kee Alaaji Góora
Ndoy.
naka def Wallaay mos.
Baro mii moo lay xalamal. Ñuy waxtaan ak yow.
Dëgg la ak sa.
Gan gaa ngoog.
Waaw waaw, Ndoy.
Jërëjëfati.
Dañ lay bàyyi nga nuyu waa Sénégal.
Waaw.
Waaw kay, waaw. Loolu àdduna.
Nuyu àdduna.
Asalaamaaleykum waa àdduna.
Aleykum salaam.
Ndeysaan.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan Yàlla dolli jàmm si àdduna bi.
Amiin.
Amin.
Jëkke ko sunum réew mii di Sénégal.
Ndeysaan.
Yàlla na fi Yàlla dëj jàmm.
Amin.
Amiin.
Lii fi mag ñi bàyyi muy jàmm, yàlla na fi sax ba àdduna tukki.
Amin.
Amiin.
Barka rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin.
Jërëjëfati mbokk yi.
Jërëjëf jaraaf, jërëjëf.
Jaajëf jëf.
Cheikh, man fi may tàmbaleeg moom mooy ci waxtaan.
Waaw. Ci waxtaan rek.
Ndax man damaa gëj Sénégal, Ndoy.
Espagne la ne woon.
Ah d'accord.
Waaye dafa am ñu ma fa ne.
Waaw.
Lan mooy jaraaf? Maa leen dégg Cheikh ginnaaw gan gi ñëw na. Ma profité rek laa jaale ko.
Waaw. Waaw, ñu xam luy jaraaf.
Kay.
Ñu xam lan mooy jaraaf.
Waaw, gaañi posé ngeen ma question boo xamante ne question bu war la. Luy jaraaf? Jaraaf mooy président de la république locale lu dëkk ba mu ne. Waaye man bi ma nekkee jaraaf yi Wakam ba pare, may président de la république locale Wakam, may président de la république locale de la région du Cap-Vert, muy région de Dakar. Jaraaf du ma yem si laaj boobu ngeen wax sax, damay di wax ne ñu ngi ko créé, lébu yaa ngi ko am en 1432.
Yàgg na. Fekke woo ko Samb.
Sa maam sax fekkewu ko.
Ah man.
Ah,
Ah Alaaji, sa maam ak sama maam yëpp fekkewuñ ko.
Ah ah, dëgg jaraaf ree la.
Ah, ku boole sa maamu Seex, sa maam ak sama maam ak maamu Baro mi fekkewuñ
Jaraaf reera ah.
Maa la wax
ko.
Waaw.
fekke wuñ ko.
ak sa.
Ah
Waaw, loogu li wax dëgg la, fa xam nga dëgg léeg-léeg gars yi ñooy xool nañ koy déggee,
ah, dëgg la.
mais dëgg Yàllaa ko moom, dafa direct.
Muy 1432 la ñu lébu yi créé jaraaf,
Jaraaf.
Waaw, muy jiite lébu yi,
muy tox ba léegi. Dëgg la.
Waaw.
parce que foofu la problème nekk na. Après président bi dañu am ay ministre.
Ah.
Waaw,
Ah, gouvernement ngeen am.
gouvernement république lébu moo fi nekkoon fii.
Waaw, xam nga loolu dafay xaw a dugg man ci sama laaj, dafa saq mi sama laaj.
Waaw.
Statut jaraaf, waaw, loolu yëpp mën na koo dëxëñaale.
Waaw waaw.
Statut am daal, waaw, maanaam lan mooy rôle am ak moom tolluwaayam fan la toll, lan moo ko war ak lan moo ko warul.
Statut.
Jaraaf war na dox jàmm,
Waaw waaw
war na ñaar ñu am problème mu seet, parce que dañ la jox ndey ji réew
waaw waaw
muy ministre de l'intérieur, ñu jox la ndey jàmbur, bu la neexee mooy action sociale, parce que ndey jàmbur su gan doon ñëw si dëkk amul fa mu fanaan, war naa mën dem àgg si ndey jàmbur ja nekk aw ma fu ma fanaan tey,
waaw. Ndey jàmbur. Waaw.
Ndeysaan.
dama fi gan, mu seetal ko néeg ba mu fanaan. Xam nga nun lébu bu ñuy jël saltige def ko ministre des forces armées wala nga tudde ko ministre de la défense, loolu mooy saltige.
Saltige.
Waaw, bu ngeen seetee si 1500 432 bi jaraaf amee, ñu créé ndey jëree, créé ndey jàmbur, créé lépp, si la ñu am gan mu jóge Kokki ñëw. Gan googu jóge Kokki, bi Yàlla defee mu nekk mag ñi jàng alxuraan am xam-xam, bu le bi weerante, bu ñu àggee si mu leer, mu leeral leen. Ñàkkoon am luy leer ñu koy leeral, mag ñi ne non, waa nu gan gi duñ ka joxob cër, may ka jabar waccal ka fi ba ka defee moo man fee toog. Parce que ba demee toujours ba nu waxtaanee rek nu wax dala càng si lañ jël may ko Ngoone Mbenga. Loolu moo indi grand serigne de Dakar
Kon Kokki la jógee ñëw fii.
en
Mais nuñ koy
Mais grand sëriñ
1795.
falee, nuñ koy falee?
bokkul woon ci affaire bi. Waaw, loolu dinañ ci ñëw.
Waaw, nuñ koy, waaw.
Nan la ñuy falee Jaraaf.
Ndax man kim question boobu neex na ma.
Waaw.
Waaw.
Voilà.
C'est héréditaire wala ay élection la?
Waaw, ak ndono la wala ku sant Ndooy rek la, wala ay yaay nit ñee lay xool daal ñu saf la rek ñu ne
Nga sant Ndoy wala nga sant.
Waaw.
la kii sunu jaraaf,
Wala dañu lay wootale carte.
Waaw.
wala ci carte lañ koy dugal, wala lan lu ñuy fayee jaraaf.
Wala feeling, wala feeling.
Waaw.
Mën na nekk feeling.
Waaw, xam nga nag moom jaraaf
Jaraaf.
Waaw.
kii boo ko nee jàkk da nga koy fal jaraaf.
Waaw.
Daa bëri feeling.
Waaw, parce que ak
Njool na am na feeling.
Waaw waaw.
ça.
Ak fit.
Ak sa nee na ma ak sa bàyyi ma jox la loxo. Kii sama xarit lay de.
Nangu nga
Loolu wér.
Kii ah kii woteel naa ko.
baal nangu xaritu jàmm.
Loolu wér. Loolu wér.
Kii sama xarit la, maa la jël.
Dëgg la.
Waaw, góor waay.
Waaw,
Nuñ koy fale?
nuñ koy fale? Waaw
Jaraaf am na dëkk yoo xamante ne dañ lay fal si ndey.
waaw.
Am na dëkk yoo xamante dañ lay fal si baay. Man sama baay maamam mu ñuy wax Alioune Ndoye, Yoof la jógee ñëw créé Wakaam en 1601.
En 1601.
Moo créé Wakaam.
Waaw, Alioune Ndoye moo créé Wakaam, quartier bu ñuy wax Mbul, kër gu ñuy wax Ndoyeen mooy kër gi jiitu si Wakaam.
Maanaam sa maam Alioune Ndoye. Wakaam.
Boo fa jógee dafa am beneen frère am bu ko fekke si.
Tey àdduna dégg dëgg de.
Tey seen àdduna bu jël.
Dëgg pire la ñuy dégg.
Non, tey la àdduna di dégg dëgg.
Waaw, parce que xam nga looy doon lu ne da nga ko war a xam.
Wallaahi. Ñëwal.
Ba frère am ñëwee c'est la
Doguma la. Je décrète. Bu fekkee ngonal li day jël ñaari ñaari ngonal na ko jël, waaye nañ jël sunu temps.
Maa la ko wax. Dégg naa dëgg.
ndeke
Li ngay wax nay diib, ngay jël sa temps, bu ko gaawantu, bu ko parti parti, bu ko xëcc, jël sa temps rek.
Muy leer.
merci.
Aca.
Ginnaaw ba nga xamante ne Yoof moo amoon problème, seen baay gaañu
Waaw.
Très bien.
yoroon ab ak pal, ñuy ñeenta ñu xëccoo, kenn ku nekk sa néegam ndey taxaw. Xam nga lébu doon bari histoire.
Waaw.
Kenn ku nekk sa néegam ndey day taxaw te bulletin amul, kenn jàppul kii ka ñu juddu te ay doom bàyyi loon. Ba coow li amee
Boobu bulletin de naissance amul,
Amul.
amul.
te ku ne bëgg nga sa néegu ndey falu, bëgg nga sa doom falu.
Waaw waaw, si la nu jël xëy ñu def débat déeb, ñu xëy kenn dem doon yëkkati ñag bii dencoon nag yu ndaw yi, jaan màtta ka mu dee.
Ayca.
Attention.
Si la Alioune Ndoye ne non, yoo for noo dugg si nu néega bàyyi ba am ko si dee ak pal jarul loogu.
Ah.
Mu jël mal Wakaam, quatre lañu ngoon, kenn dee na, kenn dëkkmal na Wakaam, ñaata fa des? Du deux.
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 Deux yooyu fa des, keneen jog ay fan la toog, après ne mu nga dem seeti magam wala rakam wala seexam wala moromam, jaar boor bi mu jaaroon. Si loogu kenn des Yoof, kaa fa des moo la ndoye na ko Yoof gaa fa nekk. Kii ñëw fii, ñaar ñi ñëw fii, kenn sañca Mbul, kenn sañca Taklu. Li may wax man dama teel a dugg si mag ñi pour xam lii fi xew lan la.
Mag ñi, gone yi dañoo war di jege mag ñi. Dégg nga la mu wax.
Gone yi de boîte de nuit bi la ñuy jege ak restaurant yeeg sabar ja.
Waaw,
Maa la ko wax léegi, jegeetuñu ñii.
Du ñu xam dara, du ñu xam dara.
su ko defee
Kii ñi ko jege nii rek ay xam ci moom dara.
Dëgg la.
Taklu ak Mbul ñu ngi magante 17 jours.
Waaw.
Taklu ak mbul.
Waaw, sama maam, samay maam ko tere Mbul ak Taklu.
Mbul moo ne Wakaam.
Des
Taglu fu mu nekk?
Taklu mu ngi Wakaam,
Mbul ca Wakaam.
Mi ngi Wakaam.
quartier, ñaari quartier la.
Ñaari quartier yu njëkk ca Wakaam.
Dama ko mas a waxtaanee ak ay grand, ay pato fële di ñu déglu. Mais bii ma toogee ba ñu toog, paa bi ma koy romb mu ne ma waa kaay, ma ñëw, mu ne foo déggee lii? Ma ne ko fu ma ko déggee si Pape Babacar Ndoye sama baay.
Kañ nga falu?
Man maa ngi falu 2009.
2009.
Ca bis boobu ma ñëw ca bisu falu ba.
Waaw waaw.
Ndax li tax ma invité ko.
Tey Sénégal tey ñu dégg dëgg de.
Waaw. Ca bisu falu ba.
système Barcelone rek.
Waaw, Barcelone rek, tiki taka rek.
Damaa toog rond point Mamel bi
Waaw
Waaw.
ci Mohamed NBG.
waaw
Xam nga Mamel ku ko wax wax Wakaam.
Waaw.
waaw
Ma dégg fa waxtaan wi ca bisu ba ngay falu Youssou Ndoye.
waaw
Ñu ne Youssou Ndoye ma nga woon ca kaw.
waaw
Ñu ne géej gi bëmb.
Waaw.
Xam nga boo faloo fal nañ la da ngaa war dugg ci géej gi.
Waaw.
waaw.
Géej gi bëmb mel ni lu mer.
Attention.
Waaye ba mu wàccee teg tànk bi ci géej gi, géej gi mel ni lal.
Waaw. Waaw.
Ne tekk.
Moom mi la woon.
Moom mii ci liñ ma wax foofu ma toog.
Waaw.
Géej gi na tekk. Nee nañ mu dugg. Jàkkaarloog rab bu géej ga. Dinañ ci ñëw ak moom. Jëfle lu muy jëflanteeg moom génn. Gaa yi tuus mu bàkku ñëw ba tàkkusaan jotee dafa taw.
Te noor la woon. Dama koo dégg ca fa ma toog.
Kilifa gi dëggal nga loolu.
Ca rond point Mamel ba.
Kilifa bi Kilifa gi ci waaw wala dégg ndax dëggal nga loolu.
NDG laa ko déggee.
Waaw, dëggal naa ko. Xam nga tey jii Sénégal,
Jeena. Waaw.
dama bëgg xale yi xam ne yàlla du moroom.
Wallahi.
Dëgg la.
Bu yàlla ne waaw, ñëpp nañ wax waaw.
Waaw la.
Wallahi.
Mbaykatu jëkk yi dañ ko fi way ne kañaan fankul muur yàllaay may.
Yàllaay maye.
Wallahi maye. Loolu bu fa Iba jaaroon wala daam.
Fii ma toog ak yéen di wax, soo demee Wakaam am na si ñoo xamante ne keroog ba may dégg ne war naa falu si Wakaam doon fii jaraaf, ñoo ma ko jëkk a yëg. Te man bi ma ko yëgee ak bii nga xamante ne maam laa faloo def na 18 ans ñu ngi may dégg. Waaw.
Ñoom dégg nañu ak ni yaay falu boobu mat na 18 at.
Ci ngay doog a falu.
18 ans après c'est la falu.
Te ñoom boobu xam nañu yaay.
Man bi ma ko yëgee.
Waaw.
Ñoom ñoo ma ko jëkkee. Parce que ka leen ko wax mbir a tax mu wax leen ko. Ndax dafa amoon koo xamante ne dafa waxoon wax bu jiggi dayoo.
Waaw.
Nit koo xamante ne boroom xam-xam la neen ah de man d'accord ma. Parce que kii ma gis coow bari na trop, waaye defe naa ne doonte 3 fan la dina ko ilif Wakaam.
Waaw léegi waaw.
Seentu naaj nag.
Waaw.
Mbiri pal affaire bi dafa mel nii rek ñu xëy di séentu aw naaj, waxuma aw weer de.
Naaj.
Naaj dafa jara puusante.
Déedéet, jaru ko.
Jarul puusante. Xam nga dafa am loo xamante ne doon la.
Waaw, séentu asamaan si de puusal ma xool amu ci yoon.
Amu si yoon.
Amu ci yoon, amu ci yoon.
Am déet.
Waaw billaay amu ci yoon Ndoye. Billaay.
Li nga xamante ne mooy wax bi mooy que ne Wakaam, man day wax fa dëgg ne yàlla sëtëb Aliou Ndoye doon nay Baye Birame Ndoye doon nay Mbay Ndoye, fi ma war a jaar pour fal yëpp fan jaar naa fa. Xam nga muy fan Wakaam dafa nekk dëkk boo xamante ne ginnaaw bi Aliou Ndoye sancee dëkk bi dafa jëli ji nag ay jarbaatam.
Waaw.
Wala Wakaam ñun Ndoyeen bi ñu faloo ba pare, xam ngeen naka la ñu def?
Ah.
Mag ñi dañu jël seen jarbaat yu sant Jóob jox leen pal gi.
Jox leen pal gi.
Waaw.
Waaw.
Xëy nag problème amoon Wakaam, problème bu rëy.
Waaw. Waaw.
Ba ñu gaañante.
Waaw.
Ñu nangu pal gi delloowaat Ndoyeen. Loolu moo tax Wakaam.
Mais Ndoyeen rek ñoo war a falu.
Déedéet. Dégguloo ma ne jox nañ Njóobeen.
Waaw.
Bañ ko joxee Njóobeen,
Njóobeen ñam nañ.
Waaw.
problème am ñu delloo Ndoyeen alalam.
Joxuñ ko Ngayeen.
Lan la?
Problème mu suuf dañu xeex.
Dinañ ci ñëw, dinañ ci ñëw.
Gaañante Si Wakaam. Ñu jël affaire bi delloo borom, bañ ko delloo mu téye ko ba dëkk bi stable, ba mu koy jëlaat ba ko sunuy maam yi Ndoyeen di jëlaat di ko delloo Njóobeen, Njóobeen gedda bii Njóobeen geddee Si lañ ko jël nag jox ko waa Ngayeen.
Dañoo siisu waaw. Waa Ngayeen.
Waa ngeen ñam.
Guèye.
Waa Ngayeen seeni jarbaat lañ ah.
Waaw.
Xam nga Njóobeen Ngayeen ku leen meññ. Góor gu ñuy wax dañu wala Njooñik Géy mu nga dëkk Fatick, moo takka sama maam mu ñuy wax Koddu Ndooy am si Ceerno Bàcceen Géy. Ceerno Bàcceen Géy boobu mooy première jaraafu Ngayeen. Xam nga coow.
Waaw léegi.
Waaw.
Bokk si coow
Danoo def fii ci kër gi ngonal.
Anam ngoonal.
Ab ancien maire bu Wakaam ñëw fi ni moom lébu pire la. Defe naa ni mooy maire actuel sax bu Wakaam.
Waaw.
Ñu koy woowee Samba Bathily.
Samba
Bàcceli.
Kooku yow nan nga mel ak moom?
Bàcceli.
Waaw.
Bàcceli sama mbokk la.
Waaw. Parce que defe naa tuddoon na turam moom.
Ah.
Waaw.
Tuddoon na turam, xaw ma ni ñoom ñaar ñoo ànd wala yooyu daal wax ji Waaw, tuddoon na fi daal sa tur.
Tuddoon na ko daal turam.
Sa tur jiitu na fi sa jëmm.
Waaw. Waaw, xam nga yàlla nag mooy créé noonu programme.
Waaw.
Si sama jaar-jaar la bokk moom.
Waaw.
Parce que Bathily.
Waaw.
Parce que mag ñi dañu wax ne wàcc daanoo si gën a gaaw.
Waaw. Jaraaf di nga naan ataaya.
Waaw, mais nag xam nga du bari.
Ah, da nga koo ragal nii ci guddi gi.
Non, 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 du guddi gi sax, mais xam nga suukar si.
Waaw.
Bu baree trop rek daf may escanté.
Waaw, dëgg la. Kon daal yaa ngi koy jéggalu.
Jéggalu na ma ko.
Waaw, baax, jërëjëf.
Jeex.
Jéggalu na ma ko.
Waaw.
Dégg naa si.
Waaw.
Bathily.
Waaw.
Sama mbokk la.
Ndeysaan.
Affaire coutume la ak administration.
Waaw, bokkul.
Bokkul.
Dëgg la.
Man dan ma dénkoon. Moom dañ ko dénk. Laa nu ko dénk mu la mairie bi ak i façon. Noonu suuf si.
Ba nu jotee nag kon am na ko fekke sa morom.
Ah.
Ma ne bu fekkee dañu histoire.
Waaw.
Am na ku jotee, am na ku fekke sa morom.
Am lu fekk si moromam.
Waaw, kii fekk yor suuf si, bu fekkee ki même yor maire bi daf ko fekke si.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, leer na.
Coow day am.
Coow day am, waaw.
Coow day am, waaw.
Maa ko mag nag.
Coow day am. Dëgg la.
Ah.
Maa ko mag.
Da nga koo door dañ.
Ah, moo ko mag.
Non, non, maa ko mag.
Waaw.
Yaa ko mag.
Xelum mag.
Maa ko mag ci at.
Mën ko.
Déedéet, du man.
Moo ko mag.
Mënante ci kii parce que moom xam naa ni weesu na loolu. Nit di nga ko mën.
Weesu maka.
Ah.
Ah.
Déedéet.
Cooki.
Man ba 70 ans incha allahu
Da ngay maye ay bagages.
bañ a may.
Attention.
Ñëwal, ñëwal. Ah, kon am na ñu war a may bagage kon.
Ah, jaraaf.
Ah, jaraaf.
Kon am na ñu war a may bagage.
Ah, yow ah, jaraaf. Bu ma ne jaraaf, man du ma jaraaf.
Dama ne jaraaf dafa
Nee ko jaraaf.
Kon am na ñu war a may bagage kon.
jaraaf. Moom ci falam amoon na ay concurrent yu taxawoon.
Waaw.
Waaw.
Coow loolu lan la? Waaw.
Du ci ba léegi sax am na ñu nga xam ne ñu ngi Wakaam ne ñoom ñooy jaraaf.
Ba léegi
Attention, mais ñooñu ku leen fal?
Kon ñaata jaraaf fa am?
Ah,
Wakaam daal man daal xam naa ne jaraaf laa.
Waa ñooñu ku leen fal? Ana ñu yéen ku leen fal?
Ñoom tamit ñaar ah déet, ñaar ngeen ni mooy ñaari ngeen leen ay jaraaf lan.
Ana ñooña?
Mooy Guèye, waaw.
Ah, mais yaa leen suprême.
Waaw, déedéet, am nga tam mbir ma ngoogu daal parce que samay xarit lanu, samay bokk lanu.
Ma ngoogu daal.
Am na laa xamante ne loogu dañ cee maandu. Waaye lii wóor daal mooy xam naa ne man jaraaf Youssou Ndoye, waxatuma sax jaraaf yi Wakaam, may jaraaf yi Cap-Vert.
Ci loolu.
Jaraaf kam.
Te jaraaf bi gis nga jaraaf nag ku ko ni jàkk bu la nee maay jaraaf nga war a xam ni jaraaf bi la.
Cap Vert jaraaf la sax.
Waaw, parce que
Jaraaf la sax ci loolu.
Waa ñooñu yaa ngi gis, waa xaaral, yaa ngi gisante ak ñoom.
waaw.
Déggoo mën ay xaritam lañu.
Léegi léegi laa tàggoo kenn ki kenn nu waxtaane ne jaraaf.
Mu ni la lan? Moom nu mu lay woowee?
Chef.
Man it jaraaf la ma kaa oowe.
Moom it jaraaf la may wax.
Ah.
Jaraaf Omar Gueye Samba jaraaf la ma kaa oowe. Jaraaf ngay xujja jaraaf la ma kaa oowe. Jaraaf Mamar Gueye ak jaraaf Omar Gueye.
Yow nangul nga leen jaraaf gi.
Waaye grand jaraaf sax laa leen oowe.
Eh, mais waa ji way léegi.
Dégguloo ma ne léegi puusa puusa puusa, dégguloo ma ne la léegi seen tuub janta daka jara buu sant
Nee na ko yow la Macky xam. Jarul buuxante.
Waaw kay,
Déedéet.
jaru ko.
man ci loolu.
Jaru ko.
Man li ma bëgg a wax foofu mooy nee na moom mooy jaraaf Cap Vert.
Waaw, maa ko wax de.
Man loolu bëggoon naa ko laaj mais jaratu ko.
Waaw kay, ah waaw.
Waaw, parce que moom, waaw, parce que dañ ñi jaraaf la mais jaraafu Cap-Vert yëpp.
Waaw.
Waaw, te Ngor am na jaraafam.
Statut boobu ko la ko jox. Waaw.
Yoof am na jaraaf.
Waaw.
Mbambaaw am na jaraaf.
Waaw.
Ah waaw, léegi ñoo ñëpp nga bëgg a nekk seeni jaraaf.
Xam nga lu tax
Waaw,
Cey ngoonam.
tey moo wax la wax boo xamante ne bu ko dégg di nga xam ne jaraaf ji li ma la wax dëgg la. Xam nga wax naa la bi ma faloo ak bi ma déggee ne 18 ans la.
18 ans la.
Vous êtes le jaraaf de tous les jaraaf.
Waaw.
Waaw.
D'accord, ñëwal.
Kaay ma wax la li tax.
Waaw.
Xam nga dan la wax ne la bii ma demee si xunta mi fii nga xamante ne boroom Wakaam fa la dëkk, ku fa dem si mag ñi fa mas a dem parce que maa fa mujje 2009 laa fa mujje.
Waaw.
Dégg nga wax ci
Waaw.
ñu jox ma sumay bagage sax sumay programme
Waaw.
ba ma fa jógee.
Daal bu
Bàyyi ko mu naan alaaji kenn mënta naan jaxal di wokk kii ba ko mu naan.
Waaw, lii ma liñ ma wax ak lii ma war a def, ma gàddu ko yor ko toog.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ba ma ko doxalee ba ëgse fi ma ëgse,
Waaw.
waxuma borom Wakaam, waaye dama la wax ne Cap-Vert laa wax.
Waaw.
Fi ma toog am na ku ma waxoon si mag ñi, ma ne ko li ma jaaxal mooy Ndakaaroo ngi
Yaay seen jaraaf. Ah.
lébu bu mu neex wax ma. Man boog am naa garaat boo xamante ne ëpp naa expliqué.
cëm.
Ëpp naa wax daal fii.
Expliquer ñu ko.
Dama la wax ne dama am nga émission bii
Mooy bés ba mu duggee ca géej gi la ko jël garaat ba.
Waaw.
ma duggee foofu si xunta mi ba ma génnee li sawaay wax looloo nekk.
Waaw.
Waaye man xam naa ne yéen ñu ay ngeen.
Garaatu lan la?
Ma ne
Waaw, ëpp naa wax da laaj wax.
Sobuma, luncuwuma, puusuma la ba nga sës. Mais garaat gi ci wàllu xam-xam la wala ci wàllu lu la borom Wakaam jox ni la ku la jege dinaa ko fël wala
Mystique.
déedéet,
Dañ laa escorté.
lan la, wala dañ laa escorté.
déedéet, déedéet, dafa am loo xamante ne nit ñi koy gisali seen boppa.
Ñoo koy gisali.
Ah,
Waaye lii nga xamante ne moom laa mën a wax daal mooy
Waaw.
yaay jaraaf Cap Vert.
nit su toogee bañ ne mooy jaraaf,
Waaw.
wala nit su toogee bañ ne moo yor tel ndombu tànk, ëpp naa joxoñ. Sénégalais nag Du ñu xam kilifa.
Waaw.
Xam nga man danaa la wax lu ndaw tey loo xamante ne Sénégal sax xamuñu ko woon. Sama yaay ak ñii ma moroomeeg sama yaay ñoo koy war a xam.
Wax ma ko jaraaf.
Gis nga rab ku ko amul toogal.
Waaw.
Toogal.
Ku amul rab toogal.
Benn.
Waaw.
Juddu naa ba am 4 at doxuma man.
Ndeysaan.
Doxoo.
Sama baay yaakaar ne laggi lay doon, sama maam, sama ñëpp ku nekk yaakaar ne laggi lay doon.
Waaw.
Maa ngi doxe si biir ndëpp.
Yaa ngi doxee?
Ci biiru
Ay ndëpp laa doxe si biir ndëpp ya,
ci ndëpp ya.
Dañ laa ndëppal.
ut sa ndox ma naan, jox gaa yi naan. Sama tante jeñ doon ndëppal, moment boobu la génn àdduna balaa ndëpp yee fin. Dégg naa sax benn waay si benn rajo, benn télévision, mu wax ne maa ngi oo Yumbur Yaata,
Yumburu
Yumbur yaata.
rabu Wakaam.
Noonu la tudd.
noonu la tudd.
Waaw,
Noonu la tudd Yumbur Yaata.
Fu mu ko doon woo?
rabu Wakaam.
Fu mu koy yóbbu?
Mbaa jaraaf ñëwul.
Yumbur yaata boobu, yumbur yaata boobu jaraaf moom laa
Yow Yumbur Yaata àndul ak yow nii bi ngay ñëw.
Àndu leen.
àndal, moom mooy sarab bi.
Seex teema leen bàyyeeg.
De man kay maa lay bàyyi moom léegi wàcc nii man mii Guèye.
Déedéet, bal dem, bal dem, bal dem, parce que man jaraaf
Ah ah,
Man kay dama ne la
dinaa la wax ne
Nga ne bal dem parce que
déglu leen.
jaraaf Youssou Ndoye, dama ne maa ngi wax gars yi sànq, man leen almet yuy war a taal Ndakaaru amu fi, amul fii ba may dee may jaraaf.
Cëm. Kon xel dal na.
kon xam nga lu tax, xam nga lu tax ci lancé boobu rek affaire yumbur yaata boobu dañu ne jaraaf yi nekk yëpp muy Sénégal yëpp rab yu jigéen la ñu am.
est-ce que waaw man xam nga lu ma jax. Waaw. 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 Waaw.
Waaw.
Menn moom moo am rab bu góor, moo yumbur yaata moom.
Est-ce que Yumbur Yaata mooy denc ñooñu?
Ah jaraaf, ah jencu leen ba yow yaa ngi wax lu ëpp de.
Déedéet, déedéet, rabu dëkk yi
Ah da bu ma sosal de.
Aha kay.
Yow yaa naan yumbur yaata
Jaxaseeg Yumbur Yaata yow.
Aha kay, aha kay.
yaa loo ko fay wax, looy wax nga waaw nga ne ma leen di jenc.
Yow boo jékki-jékkee yow ñu ne Yumbur Yaata, ñu ne ñeneen ñi rab yu jigéen nga ñu am rek nga ne Yumbur Yaataay denc ñeneen ña.
Kan
Ah saa yi da ngaa teeyoon nag léegi.
Ah moom war ngaa wax loolu.
Yow
dama laajte.
yaa ko wax de,
bu njëkk ba ku teeyoon nga.
Ah ma ah wuyul jaraaf, wuyul jaraaf,
Yow bu njëkk ba ku teeyoon nga mais léegi yaa ko
yaa ko wax.
wuyul jaraaf, nee ko waxeet,
wax.
Waxeet.
Jaraaf dalal ci kawam yaa ko wax.
nee ko waxeet.
Jaraaf waxeet.
Déedéet,
Ah
Jaraaf nee ko moo ko wax.
Yow loo may saraxee nii?
jaraaf du dal ci kawam.
Jaraaf waaye na nangu.
Gis nga jaraaf, xam nga lu may def?
Atte ñu ku ko wax.
Kaay ma wax la, moo ko wax,
Waaw.
Si làmmiñam la am wax ko.
moom la de.
moom kay nee na waxeet.
Ma ne
Abul làmmiñam.
Jaraaf wuyu ma, suma xarit la nag, nee na waxeet,
neel waxee rek, na wax waxee rek.
Ah?
waxel waxeet,
Waxeet.
Waaw kay,
jeex na.
Ablaye Wade.
Eh.
xam nga dama doon expliquer àggal ko ma
Abal Ablaye Wade.
Waaw.
di wax ay rab, di wax ay nangam nangam, yooyu fontu la ak sóob ak o ku mel ni président di wax ay wax yoo xam ne da ngay waaru. Xam nga nit a ngi songo nit, fekk la koy songo moom di ko gis, dan dul seetlu rek. Mais am na yoo xamante ne jot na fe xew, xamuloo. Nun ñii dëkk Wakaam xam nañ ka ku xam bañ a nangu ak ku xam nangu bokkuñu affaire.
Wallahi.
Dëgg la.
Wallahi lazim.
Ñëw toog si rajo naan ñu ngi oo diw maam diw maam diw, kooku doon oote ñu koy wax Baye Ngalla Diagne.
Uy si nañ ko.
Xam uy fi fii Sénégal, dama ne xam nga ba sa mboosek rabu Kaolack, xam nga rabu Tëngéej yaayam
Musuma koo xam.
moo yaay njere, moo jur Buri mu Ngor, moo jur Yumbur Yaata, moo jur Lëg Daawur, moo jur bàyyil ma nëbb turoo ñëpp.
Kuy sa xarit? Ñoom ñooñu.
Dama ne Sénégal lu leen neex nañu wax si jaraaf Youssou Ndoye, moo def li terrain yi, moo sàcc terrain yi.
Ca loolu waaw kay
Waaw déedéet man ñëwaguma ci loolu.
Voilà.
Balaa moo ñëw ci loolu.
De xaaral
Waaw.
Damaa bëgg
xaaral xaaral,
Waaw.
balaa moo ñëw ci loolu.
parce que li
Waaw.
Waaw maa ngi ñëw jaraaf kilifa gu mag gi.
jaadu waaye kaay ma wax la, xam nga yaa ma dàq jàng.
Dama ni la am nañu temps. Waaye déedéet dàquma la jàng. Yow kilifa nga.
Kaay ma kaay ma wax sama fi ma yem si école.
Bu ñu xëccoonte.
Xam nga fu ma yem? CM2.
Waaw bu ñu xëccoonte. Man àgguma foofa sax.
Xaw ma kuy Charlemagne.
Waaw man àgguma foofu dama ni la.
Toog di lire ay bouquins yi Charlemagne ni Samba Ndiaye parti par là, Charlemagne mu nga sa France. Xam nga man lu may liggéenti coutume.
Dañu ni ci ndawu jaraaf.
Waaw.
Ëpp naa wax ndax ñun fekke wuñ ko kilifa nga. Dafa nekkoon xale bu
Bari xadar.
bëri xalaat.
Dëgg la, dégg naa ko de,
Ba for nañu ci nit ñi ñu ni mbiru prison sax mosoo koo tiit.
dem na ci lu bëri tamit, dégg naa loolu de,
Wala dem nga ci lu bëri.
Dem na ci.
Waaw.
dégg naa lu bëri.
Wóoruñu ci ay nettali. Parce que ñun bu ñuy invité nit dañuy enquête.
Dem enquête noonu la.
Waaw.
Dëgg la wala du dëgg?
Dëgg la.
Ah
Bàcc li mi nga doon tudde léegi dafa ma tëj a tëj ba ma sonna.
Ah.
Eh bàccali mi.
kon kay du sa xarit.
Lu tax mu tëj la?
Dañu xeex rek si suuf si rek. Xam nga nit sooy dugg si dara na nga mel ni nga war a mel. Soo déggee tey ñu wax la Joor am na lu tax.
Dëgg la.
Wala déet?
Man kay.
Man dama nekk koo xamante ne sama pas-pas sama pas-pas la. Dama teel a dugg si mag ñi, ñu wan ma bunte yi, wan ma palanteer yi. Ba ma tolloo pour nekk président collectif des jeunes, ma ànd ak nit ñi si ngor, ñu ànd ak fi ñu war a àndee ngoon suuf si duñ ko jël di ko parce que ça wala di def loo def. Ma ànd ak moom si waxtaan, par exemple moom si boppam, pour moom nun duñu si dara. Mbir nag buñ ko waxee.
Bàcc li nag guerrier la de.
Ah, déedéet la, waaye man njool mu ndaw laa de.
Waaw.
Mais jaraaf, dégg naa yow it da ngaa wex.
Pourtant sax waxuma trop, xam nga la may sama problème.
Waxuma torop jaraaf kay, da ngaa doon wax ni wexuma.
Kaay ma expliqué la.
Waaw.
Xam nga olof dafa wax ne nit may na junni génn xeex si dërëm.
Waaw, loolu am na.
Na muy demee moo ko dul neex.
Ndeysaan, te yow défendre suufu su Wakaam moo la tax a jóg.
Moo la dugal kaso.
Waaw, parce que xam nga wax naa la ne la gis nga koo gis rek muy falu rek, yàlla am na fu mu koy jaarale.
Wallaay.
Soo seetee saa neex ma nekkoon booy di théâtre di talax talax yi ba mu tolloo ba mat
Talax talax yi.
Ñor.
la mu war a doon, sa lañ ko jël teg ko fañ ko war a teg rek, yàlla ne ko nii la, fii la toogal.
Nii la, fii la, waaw. Waaw, dëgg la.
Bu fekkonte ne tey damay théâtre toog fële tiim sama télévision gis nga def yoon bu ma nee ma ne woo, mais xol la, loolu xol la. Xol ba mooy laaj.
Ndeysaan.
Lu dégg nga wax.
Dëgg la.
Tey jii jaraaf man maguma si Wakaam, maguma sax suma famille. Xam nga ku fa mag? Mu ngi tudd Jibi Ndoy. Bu doon ni ku mag rek la ñuy fal, waaye ñoom moom Jibi mi mag. Keroog ba mu ndóoyeen toogee ñoo wax ne nanu jël seet kii bi mag gis wax ji man ka la tourné ma ne deet def leen ndànk. Nanu seet kii mag rek ñu jox ko. Parce que Wakaam su toogee ba am bruit, ndóoyeen mooy récupéré waat affaire am te man suma alal laa yor. Ku xamul parce que yàgguloo judd. Nit ki bu juddoo fekk dara dafay dem laaji ña ko mag.
Dëgg la.
Ca yàlla.
Dinaa falu mbaaw. Waaw.
Ci côté yaay.
Bëgguma kan mooy sama maam. Waa mbaaw mooy dégg. Fa laa jëm dimanche pour coow la fa am pour affaire entre mairie bi, mairie Pikine ak waa Mbaaw.
Ak
Moo bëgg lépp doon jàmm rek ndax réew dañ koy seral. Stade bu nekk si Mbaaw nga bëgg ko jox département Pikine mu war ko gérer, du yomb, du neex.
Dëgg la.
Parce que nanu def lu nga xamante ne moo jaadu.
Dëgg la, dëgg la.
Yor plume toog si climatiseur rek daal di xalaat rek, climatiseur bi dóor tuuti ëpp ñaari ëpp rek nga daal di signé kayit goo xamante ne
Di wax lu la neex. Wax.
Ni ben ni eh bien.
eh bien voilà, c'est pas bon, loolu baaxul.
C'est pas bon, c'est pas
Gaaw nañu ci eh bien alors de eh bien.
Waaw, man fi may ñëw ah Samb.
Eh bien yee tas réew mi.
Samb, damay ñëw ci
Billaay jaraaf, li nga wax eh bien yee tas réew mi.
Waaye
mbir coow lu amoon biir Wakaam.
Waaw. Waaw.
Jaraaf, muy 44 07 ak 5007.
waaw.
suuf sax.
Coow loolu, suuf soosu,
Wakaam moom
lu ko indi ak fu mu mujj?
loolu moom bëgg naa mu leer nañ parce que coowul Wakaam ci suuf bari na.
Xam nga nañ.
44 07 5007.
Xeex ya amoon na fa.
44 07 ak 5007 mooy lan loolu?
Ay titre kii la ay terrain ah.
Titre la. Waaw, xam nga coow
Ñii am na nag luñ ci wax de.
nan, waaye dégguloo li ma
Ne yaay jaay terrain yeeg.
Dégg nga loolu.
dégguloo li ma wax.
Waaw.
Xam nga waxoon naa fi si benn rajo ne sax bu ma neexee jaay parce que sama alali maam la.
Ndoy la sant.
Waaw.
Maa ko waxaat fii te wóor na ma ne seen télévision bu leer a leer la.
Adduna bi yëpp a koy xool.
Maa la ko wax ñëpp àdduna bi.
Xasuma, gis nga, xasuma lébu, mais lébu boo ko bëggee tooñ rek bëgg la jël suufam.
Laalal suufam, dëgg la.
Duñ ko fowee.
Tey jii tey ñoo ñuy coow dañuy coow rek, seen coow lañ yor rek, parce que bii may ñëw ci suuf si di xeex ñu may dugal si kaso yi ak a génn, maa nga 100 mètres 2 jours 3 jours saa sax am na nit jóge nañ si nguur ak ñii romba, waxuma nguur ak waa ji
Coow suuf soosu waaw.
Macky.
Macky, ñu ne na nga noppi te nu jox la quatre parcelles si zone de captage bi, su bandawsu jotee danañ la si jox ay parcelles, lii boo bëggee ñu jaay ko sax indi ma ne deet baax na. Oo nanu ma ne ma defal ndànk, dañu bëgg nga jël as tuut lii nga seet ci 300 millions yii fi italien yi dugal, Ak 100 millions yi fi Cheikh benn waay bu ñuy wax Cheikh Sow dugal. Xaw ma Cheikh Sow sax ani moom, mais gis naa ko moom bés benn yoon. Ñu ne ma bu fekkente ne dëgg si da ngay ñëw terrain neutre ñu waxtaan ba d'accord, danañ la yóbbu Italie. Xam nga heure bi dafa waroon fekk Italie.
Nga dem émigré.
Dañ la doon génne.
Immigré ji dañ ma doon écarté. Fekk man maa ngi am problème.
Ñu ni la dinañ la yóbbu ab jaraaf nga naan ko dama la yóbbu Italie.
Booba falaguma.
Boobu faloogul.
Waaw, mais xam nga ni di nga ko nekk.
Waaw, mais moom ñoom xamuñu si dara. Xam la Wakaam benn nit moo ma di xalaat xalaat boo xamante ne du xalaatu nit, mais daf koy xalaat parce que dafa am xam-xam te jàngul. Xam nga muy kan?
Muy.
Mooy ndey ji réew Wakaam gii fi jóge bu yàggul, Mamou Ndoye. Daana wax ne Wakaam bu problème amee bu ma taxawee rek mu ne ba mu wër de, ba wëree en yàqu de.
Loolu mooy lan?
Maanaam su ma génnee, su ma bàyyee ma évoluer rek, li ma bëgg dama koy am.
Waaw.
Bi may falu sax moom bokkul woon ci suma tendance, mais ba ñu toogee di waxtaan sama cas, ñoom ñii ko fekke woon ñu ngi fii, da leen wax ne oh bu génnee falu, waaye boobu xamuñu ne jot na.
Xam na la.
Tey fi ñu toll
Suuf si.
si suuf si, cadre yi coow ñoo ma laaj ne ma dañu bëggoon pour que 3 milliards 59 millions 250 mille yi état amel Wakaam.
Ci affaire monument bi.
Fa la ma jëm,
Ah.
Wala ma jëm.
maa ngi ñëw, maa ngi jëm si affaire
La ilaha illallah.
Non, man jaraaf comprendre.
suuf si.
4407 bi.
Fa la ma jëm.
Waaw.
Gis nga instant bi ñu ma laajee 1 milliard bi, man leen man CM2 laa yem. Ñëw leen ci conseil ba, ñu ñëw conseil bi day ñoo laaj ay garantie ke kenn xamul, parce que conseil boo xamante ne ay colonel ak ay cadre kese fa nekk. Boo ñëwee doon cadre ñoo xam seenam jàng fa nu yem, man CM2 la ma yem. Bon, ñu jëm ci ginnaaw seen ginnaaw affaire ci boobu ñu ñëw indil ma projet. Lii tax ñu naan jaraaf sàcc bi, jaraaf laa jaraaf. Xam nga nit ki soo nekk si biir mbokk du la xam. Benn mag waxoon na ma ne ma am na benn magu diine bu fi doon wax ay mbër, xam naa ñoom Charlemagne la doon wax ak ñooñu sa France ak sa États-Unis. Gars yi ne ko mais da nga fàtte xanaa Doudou Bakassar? Mu ne non, daf ma jegeñ de trop, du dégg. Ñu ñëw ne ma dañu am projet. Projet bi mooy fii indi coow li nii. Xam nga luñ si bëgg? Ne ay immeuble dañ kaa jaay woon nan ma daal benn ordinateur oto bala daw si biir si tali yi. Ñu ne
Waaw, kii bi
Oto bala.
ah
la nu mu waaw.
Waaw.
Maquette bi.
Maquette bi.
maquette, voilà.
Waaw.
Gis naa si benn affaire bu ñu benn banque bu ñuy defar ne bisis mu am marché bu sa nekk, lenn li di ay immeuble yu gudd sax, ñu ne moom lañ fa war a def.
Waaw.
Ma ne deet, waa nun man noo toog suñuy seng yi ak suñuy baraak yi ba si kanam.
Waaw.
Ban ko jaayee fa nu jëm, fa guni jëm. Xam nga xale yi te ay cadre ñoo bëggoon pour defar seen projet foofu.
Boobu ñan ñoo ko bëggoon a jaay? Yow nga bañ.
Ñoom mooy cadre Wakaam yooyu ngay gis rek.
Waaw.
Yow nga bañ.
Ma ne déet, du fi amee. Parce que bu fekkente ne yow bii Wakaam di tàng yaa nga nëbbutu fële di bañ gars yi dindi la sa place. Bu fekk
Mais yow booba woo nañ la pour proposer la ci xaalis.
Waaw.
wayo xanaa déggu la li ma wax.
Waaw waaw.
Même dama lay wax ne la xam nga nit su fekkente ne da nga ne cadre nga yemal si cadre, nekkal ab chrétien wala nga nekk ab julit, loogoo la diine am déet.
Waaw. Waaw. Waaw.
D'ailleurs sax suba maa ngi jëm si gars yi seen CRD boobu no defa ñoom catholique yi, fa la ma jëm, may xarit la.
Waaw. Kañ?
Suba fa la maa dem sa CRD ba. Dëgg na si le 29 ñoom ñëpp seen yëpp dañoo ñëw fii si Ndakaaru te maal jaraaf yi Ndakaar, jaraaf yi Cap-Vert damaa dem. Mais li nga xamante ne mooy solo bi mooy soo nekkee leneen lu dul catholique wala julit loo doon barim jàng mën naa tax u dugg meneen diine te bàyyi sa bàyyi fii mu naan xolaan su bëri naa seex fa la Sambata Njaay pati par la wacca ka fi u dugg si yeneen diine yaa xam ne naan ay loose ak kenn xamul la loose wala loose leen.
Waaw.
Dama ne lii nu nekkee nan ko wax seeni yaay ak seeni baay nu comprendre leen ba ko defee ba nu dee nu yóbbu leen si armée yi leen war a yóbbu. Ko bëgg ami milliard daa ka liggéey ah.
Waaye bëgg kaa.
Ah, sëñ bi foofu, waaw, foofu bàyyi mu dem.
Ah bon, da nga ko ragal.
Waaw, non, Wet googu bàyyi mu dem.
Da nga ko ragal. Da nga ko ragal.
Non, ragaluma ko.
Bon.
Mais yow rek, yow déjà yaa ngi koy wax di ko rafetal.
Rafetaluma ka.
Ah.
Xam nga lan la?
Ah.
Dañu taxawul fii, buñ fi taxawoon.
Waaw.
Nga xam ne man du ma
Ñoom yow, ñoom ñooñu la ñu ne, nan nga ko tuddee?
La ñu nekk nan tuddee?
Ñoom loolu.
Nan si?
La ñu ne.
Lii nu nekk noonu.
Ah.
Am po.
Ñoom la ñu ne.
Ma ne jël say donkaasiya naan, taal say bière naan, tay say yëpp naan la nu nekkee. Kasi man di dem ne jaraaf Youssou Ndoye, c'est normal, moo tura neex.
Moom sa xarit bi la.
Waaw, mais jaraaf.
Sama xarit la.
Jaraaf.
Sa tur a neex, ku ci mandi daal ñëw ni jaraaf Youssou Ndoye.
Waaw.
Mais jaraaf, waaw.
Waaw, léegi ñoom waa teene yi ñoom dañoo jékki-jékki rek jiin la ko noonu.
Ay yow, man dégguloo li ma lii fa nekkoon boo ko ba léegi du ma kaa joxe. Suma alali maam la.
Ndoye la.
Dégguloo ma ne la Ndoye la santa. Dinaa la wax te benn wax.
Waaw.
Bépp lébu boo dégg mu ne la lébu laa, dafa am maamu sant Ndoye, parce que sa yaayu yaay, sa papa yaay, sa nangam yaay bu ko defee wala sa papa su santee Ndoye, Ndoye nga waay yaa ngi si lébu gi waay. Waaye boo amulee maam mu sant Ndoye, amuloo dara lu sant Ndoye la doon dolli lébu. Wakaam bu sa yaay santee Jëxumpa sax,
sa maam sant na Ndoye.
Te sa maam sant Ndoye.
Xamoon nga tuuti.
Sa maam sant Ndoye, sa baay santa Jëxumpa, mën ngaa doon.